UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Bisimil. Doxalinu nguuru Sénégal ak lépp lu jëm na ci wàllu taxawaay bu moom la ñuy nemmeeku jamono ji ci lépp loo xam ne kon aju na ci wàllu taxawaay bu Assemblée nationale taxaw na ko. Yéenekaay yu bëri daanaka moom la ñu xëy, kenn ku ci ne ak la nga ci nette. Sunu naataangoo yi xëy di xamal ne kay jamono ji nguuru Sénégal ak anam bi nga xam ne kon moom lañ ciy doxalee, loolee bokk na ci li nga xam ne kon ñu bëri waxtaan na ko. Waaye Yewwi Askan Wi, sunu naataangoo yi di Walfadjri ñi ngi xëy dina xamal ne ñoom nag daanaka ñu ci bëri ci député yi ña nga woon ci Assemblée nationale niki démb doon fesal seen ay ñuggu-ñuggu xool. Yéenekaay yi xëy di ko nettali. Ba tey sunu naataango yi ña nga ca jafe-jafe boo xam ne kon nemmeeku nanu ko ca ak lu jëm ci wàll ka ñenn seen ñooñ ñoo xam ne kon yoon moo leen teg loxo. Sunu naataango yi ne nag lii doon na aw naqar ci ñoom. Ba tey leneen loo xam ne kon naqari na ñu bëri ci askan wi, ñu ca yëkkati ay kàddu, bokk na rek fitna ji nga xam ne kon moo xeeñ lool ci biir réew mi. Yéenekaay yu bëri nag jot nañu del si ci woote ji nga xam ne kon njabootu ko Limaamu Laay jot nañu ko amal niki démb. Sunu naataango yi Le Quotidien ñoo xëy di xam le rek ne ñii di Laayeen yi kay ñoom nag ña ngay waar ak xutba ki nga xam ne kon moo di Ousmane Sonko. Ba tey yéenekaay bi xëy di xamal rek ne kay ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di njabootu Laayeen ci waxtaan woo xam ne kon doon na ko ci amal, Laas moo ñu koy nettali ne kay lu jëm ci wàllu ko wutu nguur gi nga xam ne kon moo ngi ko cay wut, loolu nag tax na ñu yëkkati ay kàddu ne nag li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu wi faaw rek mu xaar li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko woote bu dikkee nag mu wane boppam. Ki yore kàddu ko kilifa ka diine gi nga këru diine gi nga xam ne kon moom moo di Laayeen yi, ñoom nag ñoo yëkkati ay kàddu ne nag lu jëm ci wàllu ko taxawaay bi nga xam ne kon gis nañu ko ca kilifa Pastef gi di ko doxale, ne nag lu jëm ci wàllu woowu nga xam ne kon moo di taxawaay bi tax nag ñu gën rek ñaan ak dal ci biir réewum Sénégal. Mouhamadou Lamine Laye mi nga xam ne mi ngi sàkku ci Ousmane Sonko ngir rek lépp loo xam ne kon doon na luy suuxat jàmm mu def ca loxoom ngir rek jàmm mën am ci biir réew mi. Le Quotidien yéen kaay moo ñu koy nette. Ba tey yéen kaay bi xëy di xam le ne ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di kilifa yi, ñoom nag nee na lu jëm ci wàll que lii di xeexu mbedd moom bugguñu ko benn yoon, waaye nag lu jëm ci xeexu fa ay mbañ gàcce dem ci wote kenn ku gañee jël ko. Yéen kaay bi xëy di xamal ne noonu lañu ko bëggee, kenn ku ci nekk am nga sa sañ-sañ ak sa bëgg-bëgg boo xam ne kon war nga koo mën a def, mu doon nga am lu la naqari nga wane ko, waaye nag lu jëm ci wàll que li nga xam ne kon moom moo di itte ak lay réew mi, waaye itam lépp loo xam ne kon moo koy jëmale kanam, ku ci ne war nga caa mën a bàyyi xel. Mamadou Lamine Laye moom nag moo yëkkati kàddu yi di ko jëmee ci Ousmane Sonko. Laas yéen kaay ne kay lu jëm ci wàllu ko li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko jàmm ak dal gi nga xam ne kon bëgg nañu ko ci réew mi, kenn ku ci nekk nag tey ji taxaw nañu ko ca. Moom ki nga xam ne kon moo di Ousmane Sonko ne nag dégg na càkkuteef gi nga xam ne kon ñoom kilifa diine yi def nañu ko ca ngir nag lépp loo xam ne kon jëm na ci wàllu indi jàmm ci biir réew mi ngir mën ca doxale. Su naataango yi ñooñu ko dettal. Walfadjri Quotidien ba tey ma nga ca way politique yi nga xam ne kon ña nga yëkkati ay kàddu ak jàmm ji nga xam ne kon bëgg nañu ko ci ñoom. Yéen kaay bi xëy di xamal ne kilifa diine yi kay jamono ji jaaxle dëggantaan la nu nekk, ndax nag fitna ji nga xam ne kon mooy xeeñ ci wàllu ko réewum Sénégal. Su naataango yi di xam ne woote jàmm bi kay fu ne ña ngi ko fay dégg ci këri diine yi, lañu bëgg rek mooy way politique yi delloo seen xel ci wàllu jàmmi réew mi, te xam ne rek ne loolee mooy li nga xam ne kon moo ñu mën a jëmale kanam. Groupe parlementaire Yewwi Askan Wi ci Ndakaaru alxames ji ñoom nag yëkkati nañ seen ay kàddu doxalin Assemblée nationale, ñu ne nag naqari na leen tamit na leen lool, boo tax nag ñu ngi yëkkati ay kàddu di joxoñ baaraamu tuuma ki jiite kër googale doon Amadou Mame Diop. Yéeni kaay bi xëy di xamal ne bëri na ci ay laaj yoo xam ne kon ñoom nag bëggoon nañu ko ngir rek waxtaan ak gouvernement bi, te nag mu seetaan leen ba nag loola fi mu toll nii amuñu ci lenn loo xam ne kon lu leer la. Birame Souleye Diop mi nga xam ne moom nag mu ngi ci Yewwi Askan Wi jiite groupe parlementaire ba ak ñamu àndal, ñoom nag nee nañ Assemblée nationale président ba doon Amadou Mame Diop moom nag daanaka lépp loo xam ne rek xàcc nañu ko ngir war koo mën a dóor ci luy jëmale réew mi kanam, moom nag moo koy gàllankoor. Yéenekaay bi xëy di xamal ne lu jëm ci wàllu ko gouvernement bi ak na muy doxale, ñoom nag naqaru nañu lool anam bi nga xam ne kon moom la ci nekk. Sud Quotidien ñu koy nettali, député Yewwi Askan Wi naqaru nañu bëgg-bëgg yi nga xam ne kon askan wi bëgg na ko ñu taxaw ko te nag mënuñu ci dara ndax nag gàllankoor yoo xam ne kon dana koy def ci seen kaw. Su naataango yi xëy di xamal ne lii moo tax démb nag ñu doon xorom too ko ñaxtu. Témoin Quotidien ñu koy nettali, Ahmed Mayib Daffé, Ayib Daffé doon nag député ci Yewwi Askan Wi, moom nag ci biir enquête la yëkkati ay kàddoom di xam ne rek ne jamono ji ginnaaw bi nga xam ne kon moom la ñu jeexaloon lu jëm ci wàllu ko voté projet de loi de finance 2023 bi, dafa mel rek daanaka Assemblée nationale fi mu toll nii ab doxam dafa tàggatémbe lool, te nag dara waralu ko rek loolu gàllankoor goo xam ne kon dañuy gàllankoor seen ay xalaat ak seen ay yëngu. Ba tey yéenekaay bi di xamle rek ne lu jëm ci wàllu ko calendrier bu Assemblée nationale ak nanu koy doxale, ñoom rafetlu wuñu dara anam bi nga xam ne kon kilifa ga moom la cay doxe. Yéenekaay bi moo ñu koy nettali. Ba tey sunu naataango yi Di xam ne rek jafe-jafe dëggantaan kon la ñu gis ci li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko doxalin wi ak anam bi nga xam ne kon moom lañ ko coy xoolee. Ba tey yéenekaay bi dellusiwaat naka ci wàllu ko taxawaay bi nemmeeku nanu ko ca jamono ji nag, kenn ku ci nekk war nanoo mën a xool lu jëm ci wàllu askan wi, naka lañu mën a def rek ba gën leen a yoral seen ay mbir. Waaye nag loolee dafa laaj ab gëstu kub xool boo xam ne kon ñu ci bëri war nañ ko caa def. Yéenekaay bi di xam la rek ne jamono ji assemblée bi ni nga xam ne kon noonu lay doxee, loole nag bëri na ci ay gàllankoor yoo xam ne kon ñoom nag ña ngi ko cay gis, te nag nee na naqarlu noonu ko lool. Ba tey kii di Adji Mbergane Kanouté bokk ci groupe Benno Bokk Yaakaar, moom nag ma nga yëkkati ay kàddoom jëme ci li nga xam ne kon moom moo jëm ci wàllu ko taxawaay bi nga xam ne war nañu koo mën a xool ci lu jëm ci wàllu ko taxawaay bi nga xam ne kon dañ ko ca def ngir rek lépp loo xam ne kon doon na luy indi ak dal ak jàmm ci biir réewum Sénégal. Ba tey yeneen yéene kay bokk ca L'Observateur, moom nag la mu seetlu mooy Karim Wade mi nga xam ne kon jamono ji bëgg naa samp ndëndëm ci wàllu ko jogante yi. Yéene kaay bi xëy di xamal ne nag jamono ji naam day nekku fi, waaye nag ñu bëri ña ngi koy bàyyi xel lool, wuuteeg yenn ci leader politique yoo xam ne kon jamono ji nag ñoom fa mu toll nii bëgg nañu rek laaj li nga xam ne kon moom moo di bu wàllu ko bopp réew mi. Yéene kaay bi xëy di xamal ne kay jamono ji lu jëm ci wàllu ko parti bu Abdoulaye Wade bi ak lu jëm ci wàllu ko nguur gi nga xam bëgg nañu ko. L'Observateur yéene kaay ne xel nag ma nga cay teey lool Karim Wade ndax dana bokk ci wàllu ko jongante yi, laaj ba samp na. Ba tey Tribune yéene kaay moom nag ma nga ca wàllu ko ñaar ñoo xam ne kon gis nañu rek ci wàllu ay leader politique yoo xam ne kon ñi ngi ci ñoom nag jamono ji ñi ngi xool lu jëm ci wàllu ko taxawaay bi nga xam ne kon gis nañu ko rek ne ñoom bëggoon nañ cee bokk, waaye nag lu jëm ci wàllu parrainage bi tax na nag ñu di ko bàyyi xel lool ginnaaw benn at boo xam ne kon moo des yu egg ci jongante présidentielle yi. Yéen kaay bi xëy di xamal ne daanaka buñ ko dee xool at dong mooy la ca des, waaye nag fi mu toll nii ba léegi Sénégal kenn mun laa rek am yàqi ne kii moo ciy bokk wala kii du ci bokk. Am na ñenn ñoo xam ne kon fésal nañ seen yéene waaye ku cay bokk, waaye ba fi mu toll nii kenn xamagu ko. Yéen kaay bi moo ñu koy nettali. Enquête yéen kaay ba tey ma nga ca lu jëm ci wàllu taxawaay boo xam ne kon gis nañu ko Khalifa Ababacar Sall digganteem ak Macky Sall. Yéen kaay bi xëy di xamal ne waa leen kay jamono ji nag seen ay mbir jar na xoolaat lool. Yéen kaay bi xëy di xamal ne candidature yi nga xam ne kon ñu ngi ko cay fésal Khalifa Ababacar Sall, moom nag fi mu toll mi ngi wër réew mi, ma nga ca fi nga xam ne moom moo di penku réew mi, lu jëm ci wàllu ëllëgam lay xool, lu jëm ci taxawaay bi nga xam ne kon bëgg na ko caa def, naka lay mën def rek ba lu jëm ci wàllu ko nguur gi mu mën caa teg loxo. Critique yéene kaay moom ma nga ci wàllu ko yoon lu soxal Ousmane Sonko, Adji Sarr. Yéene kaay bi xëy di xamal rek ne lu jëm ci wàllu ko dossier bi nga xam ne kon gàll nañ ko ci kaw kii di njiital Pastef li, su naataangoo moo xëy di xamal ne loole nag fi mu toll coolo bari na ca lool. Ba tey nag su naataangoo yi xëy di xamal rek ne kay jamono ji mbir mi nag ndax nag ak leneen soppi ko def ca am. Su naataangoo xëy di xamal ne avocat yi Ousmane Sonko yi lépp lu nu man ngir rek lu jëm ci wàllu ko dossier bi ñu teg ko suuf, fi mu toll ña nga koy lijjanti. Le Soleil yéene kaay di delloo njukkal ak kañ cinéaste bi di Safi Faye mi nga xam ne kon wàcc na liggéey ca Paris, la France, bi mu am 80 at. Yéene kaay bi dañu xamal nekk ni kii bokk na ci ñu moom lañ gën a ràññee ci wàllu cinéma ci biir réewum Sénégal. Su naataango di xamal ne réalisatrice bi njëkk ci li nga xam kon moom moo di wàllu wi ci biir réewum Sénégal moom la. Su naataango di xam la rek ne bokk na ci nag ay film yu bëri yoo xam ne jot na ko cee def, te nag ne ràññee nañu ko ca lool. Su naataango yi ñu ngi del si diñu xamal rek lu jëm ci wàllu ak taxawaay emedia.sn yéen kaay la bu mi ngi nekk ci internet bi, moom itam ma nga ca leneen jëm ci wàllu ki nga xam ne kon moom moo di ay menaces yoo xam ne kon moom nag kii di Abdou Karim Fofana mi ngi ko jëmee rek ci wàllu li nga xam ne kon moom moo di marché Ndoumbé Diop ba ca Njaareem. Emedia.sn ne nag dikkam gam fa ñëwoon fan yee ci ginnaaw naqari na lool ñii di commerçant yi nga xam ne ko ñoo fa nekk. Su naataango yi emedia.sn ne kay ñoom nag xoqatal lañu ko, nee nag àllarba lañu ko may, àllarba bu fekkente ni si joxu leen ndigal ñu ubbi marché bi danañ ko ubbil seen bopp, te nag ndax yàgg na xaar bi lool te liggéey ba noppi na ñu leen di wijëng wajëng ne nag loolee moom nanguwuñ koo dégg tey, duñu ko nangu ëllëg, te nag bëgg nañ ñu indi ci ay saafara. Ba tey yéenekaay bi moo ñu koy nettali. igfm.sn yéenekaay la moom bu nekk ci internet bi, ba tey ma nga ca su naataango yi di xam la rek ne loole ab jafe-jafe bu ñu ngi ko cay nemmeeku. IGFM di xam la rek ne jamono ji kay taxawaay bi nga xam ne kon nemmeeku nañu ko ci biir réewum Sénégal ak lu jëm ci wàllu ko taxawaay bu moo jëm ci wàllu ko dëkk bu sell bi. Yéenekaay bi di xam la rek ne Baye Fall yi soobu nañ ci wàllu ko liggéey bu ñu ngi ko ca amal. Yéenekaay bi nag di xam la rek ne kay dëkk bu sell bi su naataango yi ñoo ñu nettali ne liggéey boo xam ne kon dañooy jëm ci wàllu ko yaatal mbedd yi. Yéenekaay bi moo xëy di ko jottali. Dakaractu.com del si waan na ci Mbàkke tribunal ba foofee nag àtte bu doon ko xawoon ci alxames ji. Yéenekaay bi nekk ci internet bi di xam le ni tribunal départemental bu Mbàkke ñoom nag lu jëm ci wàllu àtte boo xam ne kon doon na ko àtte benn xale bu góor bu 20 at la am, dawal ko sareet la, moom nag dañu ko rek tuumaal la gaañ faat goo xam ne kon dafa am ku mu ca gaañ ko loo xam ne nag jamono ji ab ku mu doon agressé doon ab taximan, paaka boo xam ne kon moom la ko doon agressé, 6 weeri kaso lañu ko daan. Yéenekaay bi xëy di xamal ne fitna jooje nga xam ne kon moom la def ba naroon a faat kooki di borom taxi boobee, loole moo ko jural 6 weeri kaso yi. Mbokk yi ne kayangu digli jëlëg Incha Allah.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.